Jërëjëf, jërë ngeen jëf Abdoulaye Diop, Yacine Pouye. Maa ngi leen di siyaar, internet ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Ndoye Bane yegg seegul ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, Ababacar.
Waa, lépp a ngi dox.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Monsieur le maire, da nga gedd wala?
Dañuy ñëw Medina ci famille Mbaw. Dafa am problème mu miraas mu compliqué. Mu compliqué compliqué sax.
Miraas.
Waaw, seen bàyyi faatu na, gaañu na bu yàgg, mais daal benn doom bu góor lañ am, taaw ba. Taaw ba daal, kayitu kër ga daal réer na ci diggante notaire ba ak taaw bi. Notaire baa ngi koy jiin taaw bi, taaw bi di ko jiin notaire bi.
Lu ko yóbbu ca notaire ba?
Kon déglu.
Daal ñun suñu papa dafa gaañu. Bi mu gaañoo, bàyyi ñaari kër. Benn kër bi kër bu ndaw la, benn kër bi kër bu mag la. Bi mu demee ba xam ne nekk na mag, mu defar ginnaawam ne ëllëg su ma fi jógee, kër gu mag gi na ngeen ko jaay, bu leen kenn nax. Ñi nga xamante ne ni bu ñu génnee nag dañuy luye ji, li ñu am ci kër gu mag gi dañ ko dem yóbbu ci kër gu ndaw gi. Kër gu ndaw gi ñoom ñaar ñoo dend. Benn paa nax ñu. Ñu xamee ne paa bi gaañu na, mu xëy benn journée kaa leen ngeen jël baraag bi, seen papa amu fi dara. Ah, comme ñun ay xale lañ woon et puis dañu ragal paa bi nekk paa bu doy waar, ku ci nekk ragal la engagé ci ay mbiram, ñu bàyyi loonu. Après mu des kër gu mag gi. Bi paa bi gaañoo, ñu jël kayitu kër gi jox ko ki nga xam ne moo gën a mag ci jigéen. Bi nga ko joxee, mu téye ko pendant ay 15 ans ndax décidé wuñ woon jaay. Ba ay jamono nag ñu waxtaan suñu biir ne léegi dañ koy jaay, ñu dem tribunal, ñu génnee képp ku Issa Mbow jur, ñu def comme quoi que d'accord nañ jaay. Bi ñu demee ba ay jamono d'accord, am benn ku ñuy wax Bakebe, rue 11 angle 12 la. Bakebe moom immeuble bi moo ko waroon a jënd, fay 60 millions. Dañu d'accord. Après, par la suite la Bakebe gaañu. Ñu nekk demoon nañ sax ba affaire bi li ci desoon bariwul. Suñu mag nag bu ñu bokkal ndey ak baay, comme ñeneen dañu gaañu, alors ñu jël affaire bi di ànd ak moom tribunal, dugg ko génne, comme quoi que moom famille mooy góor, ñu ñëpp ay jigéen lañ. Bi loolu amee, bi ñu demee ba war a jàkkoor ak Bakebe sax, rocceeku na ci suuf dem ci Bakebe na ko abal ma 5 millions. Kooku ne ko du ma dugg ci loolu. Bakebe moom bu mu gaañoo léegi, Bakebe xam ngeen ne jëndatul. Am benn quelqu'un bu ko dégg na da ngeen jaay seen kër, ñu ne waaw. Moom mbirum jaay mi saa ñu ko tuddee te dafa d'accord, suñ ko tuddee rek mu wax leneen. Te amoon na ay jamono mu bëggoon ko fay prix bi, li mu fay baaxul. Moom suñu frère bi. Après par la suite ne man wax na ko benn journée, man bu ngeen ko doon maye sax bëgguma jaay leen. Ba ay jamono bi ñu demee bay wut client, benn jour ma dégg ci famille bi ñu ne dañ ne ñaar góor, benn jigéen benn. Ma ne ko waa sëñ Fallou, yow ñii nu mën a demee, yow yaa leen tane, mais nañ ko jaarale ku ne am benn. Mu ne ma non, du demewul noonu, religion bi nee na lii ak lii. Yónnee ma ay photo, man maam Pinda Mbow, yónnee ma ay photo, yónnee ma ay yi jullit di wax daal, ay quoi que lii nii lay jaari nii. Mu ne may waroo xalaat loolu parce que waroo xalaat naa ñuy tolloo. Ma ne ko waaw, parce que ñii ñoo tane ñi, ñi tane ñi bu ñu mënta maye nañ ko jaarale lépp, ku nekk tolloo, bu dee 10 dërëm ku ne am dërëm, ku ne dem. Mu nekk di ci wax wax. Après man par la suite ma bàyyi noonu. Bi demee nag am ku ko bëgg a jënd, fay 80 xaw ma ñaata million, kayit bi war a génn. Léegi bi nga xam ne jigéen yore nag di dem tribunal, dem ak dikk, si original moom mus ko gis. Paa bi gaañu na presque 20 ans. Mais ñu bi ñu dem tribunal, des fois dañ lay laaj original bi. Jigéen ñi génnee kayit bi rek, mu jël kayit nag, kii nag laa soxla woon. Waaw, moom suñu frère bi Galas Mbow mooy tudd, Fallou Mbow la tudd. Bi affaire bi demee noonu, ah, ñu ne comme ñoom ñi ko téye woon gore nañ ay 17 ans, donc bu nee moom te ñu ngi ko ci dugal, donc war nañ ko mën a jox original bi. Bi mu ko téyee, ñu gisaat client. Bi ñu gisee client, kooku bëgg fay, muy wax ah, kan moo indi kii, kan moo indi kee? Ma ne leen man kër gi buñ ma joxe sama wàll dama koy jël, mais man nekkuma koo xam ne dama ci wékk sama leen, man wékkuma ci sama leen. Mais bu client amee rek mu génne beneen tànk, ah, ku indi kii, kan moo indi client? Man wax bi yéen xanaa jaayu leen. Moom ay temps doon na woote réunion rue 11 angle 12, mais man du daaw ma woon dem. Damay wax ko lu ngeen d'accord noonu la, parce que man xëccoowuma yi. Xam naa ne buñ ko jaayee, buñ ko jaayee man dinaa am sama wàll. Kon donc jaruma ci ñu ma mag ñi ngi fi. Bi loolu amee, un client ñëw, mu ne léegi këyit gi daf ko jox benn notaire muy wax notaire Touré. Mais addina bi, la famille Mbowen yëpp woon notaire Touré ne ko yow ana këyitu kër gi Galas ba wax moom la la jox. Mu ne mi ngi may tooñ, joxuma dara.
La famille Mbaw.
Kamañ gi garaaw na, kamañ kamañ.
Mbaween lëj na de.
Mbaween lëj na trop, parewul de, femme bi parewul de.
Déglu.
Waa États-Unis woote, waa France, waa Italie, waa Espagne, waa Allemagne, ñëpp. Maître Touré nag joxuma dara. Ba sànq ba léegi boo ko waxee mu ne mi ngi ci Maître Touré. Am koo xam ne fu mujjee jógee ba Belgique pour ñëw, ndax kooku papaam Issa Mbow ko jur, ñëw jël ko par les centres, ko papa Galas, comme Galas kayit gi ñu ngi koy laaj, mu ne ko kayit gi booy mi ngi fii. Kooku bi mu génnee sax woo ma, dana ma kii mi ngi ak kayit gi, xam naa peut-être ma ne ko yoru ko. Léegi ba sànq ba léegi ñun dem nañ dëkk, mais ñun amuñu dara lu ñu leer. Dem nañ quatrième, amuñu dara lu ñu leer. Léegi ñun dañoo bëgg nag léegi ana yoon ak ana ñuy dimbale nit ñi, ndax ñun ay jigéen lañ, ndax suñ ko setaanee kii dafa saay-saay.
Moom moo nag.
Moo ñu mag, moom moo ñu mag. Kim ciy mag rek mooy ki nekkoon impôt démantelé, kooku dafa feebar, ndax bu du woon na ba muy toll ci ay jamono réglé ko c'est dans 2 heures de. Léegi xool na situation bi, xam ne ñun ay jigéen kese lañ, mu bëgg ñu nax nax ci kër gu jar ay millions. Ki mujjee fay 90 millions la fay, xaw ma 85, courtier yi war a jël xaw ma ñaata pour cent. Depuis lors nag fu ne dugg nañ fa, sonn nañ, dox nañ ba suñu dàll yi jeex, woo nañ ko téléphone, ku ko neex lay jël, ku ko neex bu tayee mu wax lii. Bi ñu demee tey face à face ak maître Touré, nee na jorul kayit bu ñu wax kayitu Issa Mbow, titre foncier Issa Mbow. Léegi nag dañoo bëgg nag léegi ñun kii li muy def fan la ko teg.
Waaw, mais léegi moom lan moo indi mu ne kayit gi mi ngi ci Maître Touré? Lan la seex
Moo ñu jaaxal, moo ñu jaaxal. Xam nga danga naan dama wax téléphone, mais ñun ñoo dem ba ci bureau Maître Touré, mais nee na Galas Mbow joxu ko kayit gu ñuy wax titre foncier Issa Mbow. Te ba sànq ni boo ko woon mu ne la mi ngi ci Maître Touré. Léegi lan la kon moom ak Maître Touré nañu.
Léegi moom Galas anam moom?
Mi ngi Ndaayaan la dëkk, rue 11 angle 12 la dëkkoon, mais léegi mi ngi Ndaayaan la dëkk, Ndaayaan la dëkk. Bi ñu demee quatrième dana dem la ngeen porté ko plainte Ndaayaan. Mais léegi nag ñun dañu gis yéen ñi ngeen di dimbale nit ñi nag, ngeen war ñu jàppale ñu, sinon buñ ko deful ñun kii te moom am na ay bien li ak ay bien nag. Ndaayaan fu mu dëkk luyewu ko, Ndaayaan fu mu dëkk luyewu ko. Léegi lan la ñu naral? Maître Touré nañ ko woo mu wax kayit gi ak Galas Mbow am wala yoon amul.
Maître Touré fu mu nekk?
Mi ngi fii en face université. Maître Touré mi ngi en face université, bureau la ñu dem. Xam nga mën nga wax téléphone sax nit di wax nii nga ni dañoo dem, ndax man dama ci waroon a ànd, fi ma jógee dafa sori, mais ki ñuy wax Maada Mbow ak ki ñuy wax Maam Jaara Mbow ñoo dem ba bureau Maître Touré, mu ne man gisuma kayit, te ñépp dafa wax Maître Touré la ko jox. Léegi ana kayit gi?
Te Maître Touré demul ci yoon, waxul dara.
Doxul dara. Ay temps daal nee na ma bàyyi, su ma bàyyi naa ko yónni ci yoon fragilement daal.
Yéen daal na génn kayitu kër gi.
Na génne kayitu kër gi te mu génn ci, parce que kii du nitu dara, kii daf ñoo bëgg a toroxal, kii daf ñoo bëgg a toroxal.
Dégg nga. Ndaw si bi mu waxee ak Passepartout ba pare, tudd na ci ñaari tur. Maître Touré ak seen frère bi, taaw bi.
Mooy Fallou Mbow.
Waaw.
Ana Fallou?
Parce que bu sër bi waxee, il faut que Fall, waaw.
Déglu fa.
Dana ma def ay dana ma 50 at ak lu topp. Maître Touré, je le connais, ça fait des années. Ma koy kër su ma daan tukki, ma ko daan jël suma kër, mosuma bindal kayit. Kër gi ma dëkk fii à Dakar, c'est lui qui m'a vendu. Su ma ko amee un centime. Alors bi ma joxee kayitu kër yi, bi may gën a deux titres maa ko jox. Procuration boo xam ne suma jabar moom moo ko bindoon pour suñu société bi ñu doon Sénégal. Comme ça, il va sur le 45 %, il avait envoyé la procuration. Donc yàgg na, laaj naa ko fa ay temps ay temps, mu ne ma kayit bi fii dugg na fi, génn fi. Dama doon déménager, donc il fallait ma xaar. Alors kayit bi nag ñoo joxe kayitu kër yi, dafa benn copie li ñu war a toppatoo ci affaire héritier. Koy toppatoo, jël naissance, maa dem domaine mairie renouveler extrait naissance, ànd ak sama beneen petite sœur, ñu ànd déposé ko. Ça prend du temps, def na presque 6 mois, 7 mois. Alors bi ma joxee maître Touré kër gi laa dem. Voilà, 6 mois. Alors su ma sœur ne léegi dañu bëgg a jaay ko bi ci client. Ma ne waaw, mais d'accord, ko kay bi circulation am problème, ñu indi ko kër. Il a dit que on a un client, il est en ici. Mais dara mu laaj ko pourcentage boobu la ko discuté ba ça ñu d'accord.
Kayitu kër gi fan la ne?
Kayitu kër gi ñu ngi ci Maître Touré laa ko jox.
Waaw, yow ba kañ nga ko jox Maître Touré ak fan nga ko joxe?
Ci këram, bureau, j'étais chez lui comme ni ma def fa nga ma ba
Est-ce que defaloon na la këyit buy wane ni jox nga ko? Waaw.
Ma ne moom jox ma boo xam ne man du ma fa defal kayit. Fa laa ko doon soxla donc suma kayitu kër. Du ko defal kayit.
Man de defalu la woon këyit.
Déedéet, def ma benn kayit.
Waaw, mais de bu loolu kañ la boobaa léegi, ñaata at la?
Non, ça fait pas, ça fait 6 mois léegi. Man ay 6, 7 mois loolu.
Ok, d'accord. Waaw, mais léegi yow lu Maître Touré, ñun contacté nañ ko, nee na joxoo ko dara. Est-ce que loolu la teree dem ci yoon?
Dem naa si yoon, dem naa si yoon bu yàgg.
Bi ma ko waxee mu naan joxuma joxuma, dama dem def une lettre, une convocation laa def, plainte déposé ko devant le procureur de la République. Le même jour bi ñu may ñu foofu la nga suma série. Jox ma quittance bi, le reçu, j'ai appelé mon avocat, je lui ai remis tous les documents. Maître Touré m'a dit que la seule solution mooy de faire une procuration de duplicata. Ma ne ko mais daf ko mu ne moom du ko def ko, c'est un avocat qui fait ça. J'ai contacté mon avocat, je l'ai consulté, je l'ai expliqué, je lui ai donné tous les documents.
Mais laaj ma ko lan moo tax mu weddi ni yoru ko.
Waaw, dina leer bu taxawee ci devant le procureur, dina leer foofu.
Moom mooy maître Touré moom ay xarit ngeen sa yàgg ngeen ñaar lu ëpp 20 at.
Ça fait des années, mais c'est des amis, xam naa ko bu baax, je le connais, c'est un ami, c'est suma rakk la et puis.
Mais
Alors, j'ai mis tous les documents à l'avocat, dugal na procédure bi, dugal na ko ba pare, parce que je l'ai appelé il y a 3, 4 jours, mu ne ma le truc est en cours.
Dégg nga. Kooku mooy Fallou moom mi nga xam ne mooy taaw bi.
Moom li mu doon expliquer am na lu ci xaw a leer.
Waaw.
Parce que moom dëggal na ne kayit bi mi ngi ci Maître Touré.
Waaw.
Maître Touré wax na.
Maître Touré wax na, xam naa suba nañ ko jox.
Suba waa ñu joxe version, mais léegi. Dégg naa nga koy laaj ne ko comme moom dafa téye papier kër gi ba pare bañ koo jox, lu tax yóbboo ko ci yoon, mu ne.
Mu ni yóbbu na ko ci yoon.
Mu ne yóbbu na notaire bi ci yoon.
Nee na yóbbu ko Yoon. Mais nag sooy dem ci ndaay loo nekk nekk notaire yow. Lu ñu xaritoo xaritoo xaritoo, su ma lay jox sama këyitu kër famille, di nga ma jox këyit.
Waaw.
Nee na nag maître Touré joxu ko këyit. Te ñoom ñaar, mais moom maître Touré ay xarit la ñu xamante ni il y a plus de 20 ans.
Maître Touré góor la wala jigéen?
Góor la. Wax nañu ak maître Touré, interviewé nañ ko, joxe na version. Su subaa incha Allah dinañ leen ko jox.